Ak kiyam bi Adidas bi, ma waxal lu garaaw. Ma ne ko lan la? Mu ne dafa am sama jabar a ngi nii toog. Mu ne dafa am benn gel bu ñëw sama place di fa liggéey 3 mois. Jour bi fa madame ñëwee visiter, ci suba si laa dàq gel bi. Waxi fen yooyu nag, mel ni man dafa am benn gel bu ma fa indi bu nekk sama gel. Mami mii ñëw fa xàmmee ko, ma dàq gel bi. Te man employé du ma la doxaan, employé bu ma xam doo fa liggéey, employé du ma sekk ak yow dara. Salaamaaleykum ak salaire.
Yow loo wax ci arena, ci kii bi, Adidas Wally Seck bi loolu?
Adidas Wally Seck bi, li ma ci wax mooy du fees.
Ah, du fees te billet yi jeex.
Bee yi ay luxus la. Malick Naar moo nar a jënd bee yi di leen ko jox, naa leen joxe leen ko ci suuf, feesut.
Ah, billet yi jeex na nag su Ketchup.
Lan?
Billet
Bee yi mën naa jeex, mais bee yi, xam nga lu ma gën a naqari? Faramaareen yi nekk ci ay diaspora bi, ay Amérique ak ay yooyu, dañuy photo seen billet yi di ma ko yónnee, nan ma buuse di nga xaru la wit. Man maay xaru foofu mënut a fees. Man dinaa ñëw, dinaa génnee ay ruq yu oyof.
Kaay ma wax la, Adidas Wally Seck bi, xam nga lan la? Mbégte la ciy wut, mais boo moytu mu jural ko leneen. Xam nga lu tax?
Lu mu koy jural?
Ñi dul bee bu ma wone, bu ma wone.
Waaye waxal rek.
Ñi dul dugg moo nar a ëpp ñiy dugg.
Waaye ñiy dugg ak ñi dul dugg, sama yoon néew ci. Adidas bi daal, man maa leen garanti ni du fees moom. Fees moom mënu ko def, ndax Adidas bi li ma gis nii muy raam di dem ci ñag bi nii, Adidas boobu mënut a fees.
Léegi yow, man dama gis nga dagg sa billet, mais daggoo ko jour Adidas bi, le lendemain nga ne dafa am raxas.
Man jënd naa billet Adidas Arena, waaye daw ma bisu billet Adidas bi. Amady Badiane mi nga xam ne daa fonk sama waa ji, Malick Naar moo ma invité. Man ñëwuma Adidas, waaye am naa fa ay éléments yoo xam ne jox naa leen ay caméra. Bu Waly yéegee première son, ñu filmer ma ruq yi feesul.
Yow tamit, Wally Seck billet yi jeex na.
Billet yi da koo luxus, billet yi da koo luxus.
Non, billet yooyu lépp scanner la. Ku ci am billet bu bon doo dugg. Bu ma wone, bàyyi ma ma wax noonu rek.
Non, man foog mu wane la. Man sa visage moo ma neex. Man Amina, man say salañ salañ.
Mais barki sëñ Touba Mbacke, billet yi, kaay ma wax la, nit mënu fa dugal billet false parce que lépp dañ koy scanner, dañ koy scanner nga soog a dugg. Man yow xawma ku la ne dafa tëgg ay billets yoo xam ne dañ koo luxus, mais amul.
Amina, man xam nga yow dama laa fonk ba mu ëpp. Sa xol dafa rafet ba pare, da ngaa baax, da ngaa yaatu, da ngaa bëgg ñëpp réussir. Gis nga tey nii su ma ne noon Pape Diouf mooy tëgg fee, nga ne ñoom ñaar ñëpp nañ fees le, te loolu mënta ne. Waaw, xam nga yooyu yenn xol yooyu da nga koy wàññi, yenn xolu yërmande yooyu, lu yow loolu moo lay yóbbee lu nekk. Man sama xol bi dama ko bëjëg ba mu suukar ko. Yaa ngi dégg, Wally Seck moo tëgg Adidas le 7. Dégg naa hôtel amatul Paris, loolu naqari na ma man.
Dëgg la de.
Dégg naa hôtel amatul Paris. Man wut naa nii hôtel ba sonn, mënu ma koo am. Loolu naqari na ma man. Lan moo tax événement bi des ay 20 jours, astafurlah, ay 15 jours, nit ñi di bàyyi seen liggéey yi ay Italie ak Angleterre di dem di xaar Wally France? Wally mooy kan bañ koy xaar France?
Mbedd ma de ma nga lëj.
Waaw, France nga mel ni màggal Touba pour lan?
Pare nag arena kii bi, Adidas bi.
Waaw.
Rendez-vous yëfa nit ñi joxante bokkul ak rendez-vous dem bége. Ñu bëri dañ war a Fa lañ war a.
xeexi. Mais Adamo tàppet la.
Non.
Aada moom ak yeelaa xaw ma. Aada moom bu ñëwee ci man lay wéeru. Aada moo garaaw, man maa nekk sa kii sécurité. Yeelaa bu ñëwee dinaa ko bloqué, amul problème. Yow kenn du la laal. Mais am na ay xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi jóge fu ne pour ñëw xeex. Xaw ma ay gelu kii nu mu tuddati, Omaro yeeg, gelu Amady Badiane yeeg, gelu Sakura Waali yi, ah, gelu Njoogu Mbay yeeg, ñoom ñëpp a ngi waaj a ñëw pour raak. Waale moom du doxaan moom, garaawul moom, du ma ko sama sikkuma moom dara, waaye du ma ko sosal moom, ndax ñemewul soxna ay dara. Loolu garaawul. Waale moom ñemewul, tàppat la. Waaw, moom bokkut ak man, du doxaan, day nëbbatu. Toog naa ak moom keroog bi ma kiyee nii Malick bi ñu dee France, ñu toog ay soxna ay dara di woote, di woote, di woote, di woote rek, mu def ko appel vidéo. Barke alxuraanu karim, ne ko maa ngi nii toog ak ay buuseeg yooyu di ko ko wan. Ma ne ko soxna kii sa waay mi ngi fii. Mu ne non, damay xool rek, buuse amul problème. Ma ne ko waaw, non, mi ngi fii, ñoo toog. Loolu rek maa ngi ko ci sauvé. Su ma neexoon ne ko nekkuñu hôtel ba, te sax soxna nekkuñu fa jour boobu, maa ngi moom newuñu fa, ndax jour boobu la lu ñu naan daf maa graissé, daf maa jox xaalis, daf maa yóbbu ci banque. Ban banque la ma yóbbu? Ah, waaye su ma yóbbuwoon ci banque naa taxaw fii naan du fees. Yóbbuwuma, daf ma doon nax, daf maa xëcc ne ma nu ñuy def ci programme bi. Ma ne ko programme bi du fees. Mu ne baal li ngay def, nañ dem ci gab bi. Ma ne ko doo ma ci gab, man doo ma saraxe man.
Boo may jox, jox ma ñu suuf. Mu ne du ma jox. Ma ne ko baax na. Waaye waayam ji laa xamul nu ma koy def. Malick Naar mii mu way way wu rëy wi.
Am na Am na ku soxor ndeysaan.
Ah.
Kuy bind naan ku nekk États-Unis am xaalis doo dëkk ci appartement, ni ko baayam mënta ñëw États-Unis.
Mu ne kenn dëkk ci appartement.
Xaaral, xaaral, ni ko baayam mënta ñëw États-Unis, baayam mënta dëkk ci appartement, wax ko loolu.
Man de maa ngi ci dëkk bi néeg. Amina Poté ngi nii tëdd ak jëkkër ju baax ji.
Grand, ñi ngi ziar, ñi ngi ziar.
Maa ngi ko doon woo. Moom laa gis.
Maa ngi ziar.
Maa ngi ci wetam.
Dëgg la.
Nee na saa yu la woowee Amina ak sa wet.
Dëgg la ndeysaan.
Boo ko jëlee ma, woo naa Malick Naar, woo naa Amina. Na
Dëgg la.
Sa écouteur yi doo ko takk ngir Yàlla, mbay si.
Dama bëgg.
Wala taay da ngeen a daanoo, amatoo leen xaalis.
Lii ma dama laa gis nga ne ci live bi.
Taalal sa këm, déglu ma li ñuy wax, dégguñu ñuy wax, dégguñu ko.
Dégguñu lan?
Li ngay wax dégguñu ko.
Déggoo li may wax?
Non, xoolal fi nga teg sa téléphone bi, xoolal wax da ngaa fàtte écouteur bi.
Boucher, yow wuy ma fi, wuy ma, man nag ngaaka laa ci affaire yi, yaa ngi may déggam, déggoo ma?
Maa lay dégg nii, waaw, loo wax?
Dama ni dama laa gis ci live bi nga nekk di bandi bandilu.
Lan laa bandi bandilu?
Moo tax wuy ma, ni nga doon def sànq laa bëgg nga def ko. Yow xool ma, yow nga def ni nga def wala nga wax li nga doon wax yow.
Ma ne.
Waaw.
Adidas.
Waaw.
Damaa woote foofu France, ñu naan ma hôtel yi fees na dell.
Waaw.
Naan ma ay nit ñaa ngi jóge ay Italie ak fépp.
Waaw.
Ma woote fa pour wut hôtel, ñu ne ma man mënumaa am hôtel.
Waaw.
Ma pare faramaaree ni ku war a jënd deux billets jënd 20 billets, naan ma buuse yaa tax ma jënd 20 billets ndax tey dinaa ko feesal. Daanaka dégg naa seen billets yi fe jeex na te man loolu neexuma.
Yow version bi ngay wax nii ak version bi nga doon wax sànq bokkul de. Amina.
Dama ne loolu neexuma laa la wax, ne leen du fees.
Ak Malick Naar, non, dama ni wuy ma, dama bëgg ñu waxtaan man ak yow.
Waaw.
Nga xool ma. Yoo xam nga sama fils nga yow.
Ngay lan?
Yoo xam nga sama fils nga.
Loolu kenn waxatu ko.
Waaw wala déet?
Kenn waxatul loolu.
Léegi kon yow lan moo tax nga ne fii di bandi bandul naan ay Adidas beeg fees ak nangam ak i sàngam? Yow xam nga ni ñun bu ñu amee Adidas toog ba heure bi demuñu, gisoo kenn ku def ay feem pour naan ñëw leen ak jàpp leen ci biir yi. Xam nga yow man am na yoo xamante ni bëgguma sax yow sax nga ma ciy waxloo, parce que bu ma ci waxloowee damay laal loo xamante ni bëgguma ko laal.
Loolaal.
Mais dama ni la ñun dañuy bàyyi ba la set jegeen ñu wàcc ndànk ñëw te dañuy fekk stade bi day fees del.
Waaw, parce que da ngeen di luxus.
Dañuy luxus mooy lan?
Da ngeen di jënd ay nit di luxus ci jinne yi.
Waaye yow kay comme ay nit dañuy jaay kay, yow jël jënd ay nit ci spectacle.
Man su ma jënd loolu baaxul, boo balaa ngaa dee day feeñ sa bopp bi.
Yow man spectacle yi ma la gis yëpp da ngay wax ba sa gémmiñ gi di génne ay mbeex.
Mu fees dell.
Ñëw leen naan ñëw leen.
Waaw, mu fees dell.
Nga ni?
Noonu laay liggéeyee.
Ñun nag jarul wax, ñun fi mu ne nii amul.
Waaye yéen seen wax bokkut ak sama wax. Yéen seen wax xamalal la.
Waaw.
Da ngeen di dem fay sëriñ yi, sëriñ yi wutal leen ay nitu jinne, jinne yi ñëw fa di seetaan.
Waaye yow man xanaa seetaanu ma sànq. Yow man 2S, man nee naa leen Boucher mooy première fan su Wally Seck.
Ban 2S?
2S confrontation.
Lu fa xew?
Eh, xamoo lu fa xew?
Déedéet.
Xamoo lu fa xew?
Luñ fa wax?
Borom dëkk bi la ñu invité woon, waa dëkk bi yëpp di ko seetaan. Ak
Borom dëkk ban?
Xam nga président son excellence.
Fii benn borom dëkk moo fi am muy Pape Diouf.
Muy ma xam nga man déjà man sama waykat la, sama mag la, sama xarit la.
Mbay si.
Bugguma ñu ne fii ñu naan dëndëm ci ak loolu. Man dama respecté artiste yëpp. Tey bu Pape xew la woon, lu ma ci mën a def wala moo ko ci dama ko ci wax. Pape sama waykat la, ndaanaan la. Keneen ak keneen noonu. Yow sa siisu bi ngay def nii, ku ko gis sa xam ne lii nekkul rek bëgg Pape Diouf kese, mais am na en boo téye te loolu lay bañ. Yow kon sa affaire xale yi ba tey ci génn ko ci. Yow la xewoon penc bi li laay war a suul doo ko fàtte ba tey.
La moo xewoon?
Xamoo lu fa xewoon?
Dara musul xew.
Xam nga lii laa doon bañ dugg ci sa live ya.
Yàq live bi, loolu laay bañ.
Man munoo yàq live bi ndax sama làmmiñ bii kenn du ko lakk te ñoragul.
Waaw, dama ni yow la newoon penc mi, kon yow ba tey bàyyi woon loolu ba tey.
Ban penc mi? Man damaa xam fuy penc mi. Penc mi dafa mës a ñëw.
Ah.
Musuma ñëw penc mi, loo fay def?
Boucher.
Waaw, mbay si.
Mën a bàyyi yow Sénégalais yi ngi jéem.
Yow laa ñëw sa kër, jóge Amérique ñëw, nga may ma ay mbasin naar.
Waaw.
Ma ne la jox ma ay mbasin ak yooyu ndax dama ko bëgg Amérique, aw ma ko.
Waaw.
Nga yebbil ma valise.
Waaw.
Ma jël ko di dem, nga ne ma nañ jaar penc mi.
Eh ay waay. Bis yi sax bokkul. Bis yi sax bokkul.
Ah, yaa ngi yow da ngay naax.
Yow sa première ñëw Sénégal bi ngay ñëw.
Sa ñaareel bi nga takk moo la dofloo.
Xaaral ma expliqué la. Yow sa première ñëw Sénégal, surprise nga defal ñëpp.
Waaw.
Surprise nga ma defal. Ñëw ba penc mi. Siif xool ma. Naaw sa naaw boobu ngay naaw. Xam nga bëgguma ne fii di wax ñu naan ay Boucher, te xam naa ni gars yi fi ne nii. Fi mu ne.
Yow balaa penc mi, mbay si, balaa penc mi, Waly fekkuma Amérique 2014.
Non, yow boobu da nga dem soog a ñëw Amérique, nekk Dakar.
Waa, dama ne ñëwuma ci soirée bi. Waly, ñëwuma ci soirée bi, Waly Guèye.
Boucher.
Waly Guèye, ma yéeg di fecc. Waly ne ma Boucher bul wàccagum, xëcc sama tubéy bi ne ma taxawal, yaa mën a neexal fii. Da nga koo fàtte.
Boucher, Boucher, dégg moom ma expliqué la. Xam nga yow, man dama laa yar. Xam la bu wér. Ni ma la xamee Sénégalais yi sax xamewuñ la noonu. Xam sa tur vrai, xam sa turu yaay, xam sa turu papa, yar la. Nga nekkoon xale bu am jom. Bu ma nee la ndey ci kase rek doy na sëkk, waaw wala déet?
Waaw.
Xam nga mbër nga, bëgguma joxe fii sa turu yaay ak yooyu.
Non, mbër mi bàyyi na bu yàgg.
Eh ah, yow gisuma la barki de boo jaay ngay ñaan revanche.
MMA, MMA, MMA.
Waaw, mais MMA sax dañ ciy jàppaate.
Non, MMA amul loolu. MMA ku fa gëm ay sëriñ tay nga dee de.
Kon ma joxe fii kon en publiquement sa turu yaay.
Joxe lépp ku ci mën dem MMA.
Ma wax.
Mais bul wax, daa am lu may préparé.
Kon nañu yam rek ci kase gi, doy na, kase gi doy na.
Waaw.
Léegi yow lan mooy sa problème? Xam nga man xam naa sa problème, mais dama bëgg sénégalais yi déglu ñu mën a yow ñu waxtaan. Yow lan mooy sa problème?
Sama problème mooy Waly laa bëgg mu bàyyi yi muy def.
Lan lay def?
Day def ay affaire ci suuf.
Comme lan?
Waly nan lay tëggee nii programme Adidas Arena, daaguwul jël ay tànkam dem ci Pape Diouf yëgal ko ko. Ah, lu tax yónneewul Pape Diouf lettre? Lu tax demul këram? Ba pare day taxaw naan maa ngi invité sama mag.
Ak lan waat moo la métti waat ak lan?
Lan moo tax Waly munul bàyyi bu tëggee événement mel ni moom rek moo fi nekk di tëgg événement di rey nit ñi, di lëjal nit ñi?
Nu mu reyee nit ñi ak nu mu leen
Jël ay nit yóbbu leen Paris, wala moom mu nekk fa dem fa ay 10 fois def ko événement wu àdduna ak alaxira, nit ñi duñu am jàmm.
Waly yow.
Lan moo tax Adidas Arena bi nii mu dem liggéey nit ñi ba nit ñi mënu ci ñoo toog? Waa Belgique jóge nañ Belgique départ, événement bu des 15 jours. Waa Italie jóge nañ Italie, waa Maroc jóge nañ Maroc, waa Angleterre. Ba pare mu jaxase ba ak nit ñi, nit ñi di ma woo téléphone, di ma yónnee seen billet yi ñuy jënd, mel ni man noonam laa.
Mais loolu yàlla la. Yow li ngay wax nii lépp yàlla la. Gis nga
Du yàlla. Luxus la.
Waaw, mais.
Yàlla doo yoonam newul ci musique.
Waa léegi yow lan moo tax yow luxusoo yow?
Xaw ma fuñ koy defee.
Nga ni xamoo fuñ koy Ah, yow xamoo fuñ koy defee.
defee. Fuñ koy defee.
Boucher, léegi yow man bu ma la
Naar ah.
Ni ma yow léegi man bu ma nee la Duuta Mbaay loo réeré biir loo ci teg?
Gi jabalankin gen ke mais yooyu sama yëf la woon.
Ah mais Boucher, waa defal ndànk rek.
Waly maa ngi moom just for you la woon, just for you.
Wooy.
Parce que damay ñëw just for you di sol survêtement américain bi.
Boucher yow.
Mu naan ma fils kaay, moom musuma attan.
Yàlla xoolal, yàlla xam na ni chaque jour damay xuloog nit ñi parce que man mënuma comprendre nit ñi di commentaire Boucher yow yoroo xolu nit, da ngaa soxor, da ngaa bon, te mu leer ma ni ma ki ñuy wax.
Damaa soxor kañ.
Non, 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 Boucher, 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 am na loo xamante ni ku soxor du ko am. Yow bi ngay dem Amérique, ñun bi ñuy ñëw Amérique 2010, 2011, ànd ak Papa Thione, yow année boobu ngay soog a ñëw.
Te macha Allah, defoo Amérique 2 ans, Yàlla sunu borom jox la këyit. Sa jabaru américain bi la jox këyit te daan way way Wally yi, dafa am loo xamante nii.
Waaw daal, daf maa woo fii neen daf maa bëgg a jubóol ak yéen, te man kenn mënu maa jubóol ak yéen.
Yow da nga amut ak ñun problème sax. Man loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Yow da nga amut ak ñun problème. Yow xam nga nooy def? Yow da ngay neexal soo bis wax li ngay wax fii nangam, ku la gis naan la waaw da ngaa bon, bëggoo Wally Seck nangam, te man mu leer ma ni ma boo wéetee.
Waaw.
Wally nga.
Léegi Wally am na yenn way yoo xam ni mbay si nan la koy wayee?
Comme ban?
Mais way dafa am harmonie, mais kontaane mi, kontaane mi, kontaane wallaay mbay si ñay kontaane, kontaane mi, kontaane mi, kontaane.
Waa léegi yow man.
Waaye mbay si ñay kontaane luy loolu.
Waa léegi man li ma jaaxal, yow noo def ba dégg way woowu? Foo ko déggee? Comme doo ñëw soirée.
Way woowu li tax ma dégg ko mooy la nga doon wax moo neex côté bële.
Eh.
Ajana mu por faala faal moo la ngi koy dëgg. Ndaxte moo di ko yëkkal bésel ba taala kay dégg looloo gën.
Waa Boucher, yow noo def ba xam yëpp nii?
Mar ngeen foo dëkk?
Ah.
Mar ngeen waaw, yooyu la, mais moom ah moom xoolal, yow yaa neexal affaire yi ak ay ñoom Fallou ah.
Sénégalais yi, yéen a dégg de, yéen a dégg de. Kon xam ngeen ni Boucher mii yéen lay jéem a dofloo day soo bis.
Boo jógul yow, boo jógul tàmma ndox jógul fële ka dañu malan ka gaggadab dafa dem malan dafa dem malan ki dab balan ki dab balan dafa dem malan dafa dem malan ki dab balan ki dab balan rabadan rabadan banta rabada ba sa da ba sa ba sa bal gën cambal nga demal ca jagal gasa ragal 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 rabal ku la neex ragal tat tabaraka ba tat gëgën. Moom mu ñëw yokk ci naan xoolal, moom moo ko yàq de, fan yi moo ko yàq.
Lu mu ci yokku?
Kë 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 kë. Loolu mooy lan?
Boucher, Boucher nag wuy ma, Boucher wuy ma nag, yow nag bul yëpp sénégalais yi.
Xoolal lii, wuyul, wuyul.
Affaire yi nii.
Wuyul, wuyul. Non, mbay si doo nit. Waali moo tax dalaa fonk.
Ah Boucher, Boucher.
Waali bu bis bu la ñàkkee, dégg naa mës na laa merloo nga ne da ngay bàyyi muy jooy.
Yow wuy ma, xool li ma wax la, xool li ma wax la.
Waaye mbay si waay, kii la Waly war a fay ay salaire.
Mais Boucher, Boucher.
Waaw.
Man Wally sekkuñu ànd ak bàyyante.
Waaye bàyyante ngeen fi.
Waaw, damay déglu rek, dama lay wax, dama ni Wally sekkuñu ànd ak bañ a ànd.
Bàyyante ngeen fi.
Loolu kañ la?
Ah. Ku ko arrangé?
Loolu kañ la? Loolu kañ la?
Ku ko arrangé? Yow bàyyante wuñ fi ba nga ñëw, ba nga nar a ñëw ci Pape Diouf.
Ay Boucher, Boucher.
Ah mbay si da ngaa bëgg ma woo Xaadim Diouf.
Xaadim Diouf man?
Men na.
Kuy Xaadim Diouf?
Waaw mbay si, yow bàyyante woo fekk Waly am ak moom problème bam kii nu mu tuddati, sa kii bu jigéen nu mu tudd?
Loolu kañ la?
Sa kooku di gaaruwaale seen pata boobu dëkk seen kër, sama noon bi rek.
Kan la?
Waaye jarbaatu Waly boobu, sa noon bu bari wax bi rek, sama noon bi Marème Ndiaye xaw ma.
Marème Ndiaye koy wax Aram Ndiaye.
Aram Ndiaye.
Waaw, Aram Telle.
Aram commencé fee génn di déclassé ngeen teeku.
Di déclassé lan?
Aram def fi ñaari vidéo supprimé.
Vidéo lan?
Di yàq Waly.
Boucher, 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 ma waxaat la fii sànq la ma wax ci émission ba. Xam nga Wally li mu am te yeneen artistes yi amuñu ko.
Mooy lan?
Ñi muy àndal ñoo ko gën a bëgg ay fansam.
Waaye bàyyi mu waay yow. Kon di ngeen
Xaaral rek, xaaral rek, damay expliquer. Wally mosoo dégg kenn ku muy àndal ci problème wala moom ak moom ci lenn. Wally dafa am saas boobu xolom la ko Yàlla suñu borom fay. Fi mu ne yow mii di wax nii, li ngay wax lépp tôt ou tard yow xam nga fooy mujje ca kër fa la maa leen.
Wuyul lii yow, wuyul kii li wax nii wér na.
Boucher.
Maa ma yëg.
Léegi yow man dama lay wax,
Wul ki wér na, nee na man Faramareen laay mujjee man.
Waa, déglu ma, ma expliqué la. Waaw, mais parce que fa nga njëkkee, da nga may déglu ma wax la. Yow Serigne Touba rek nga bëgg, n'est-ce pas?
Waaw.
Waatal ci Alxuraanu Karim, ndax fekkuma la Amérique, yow nga waatal ma sa cofeel ci Wally Seck yaag sa jabar. Am na wala amul? Serigne tey nag laay xam ba xam bëgg nga Serigne Touba, waaw wala déet. La ca xew nag, la ca xew du ma ko wax, jaruñu ko wax fii maa ngi.
Boobu Yàlla lu ne da koy dogal, déglu ma wax la benn.
Waaw.
Serigne Touba laa lay waatal, du ma fen.
Waaw.
Boobu maa ngi doog a am jabaru américain.
Waaw.
Mu nekk fii North.
Waaw.
Mu ne daa bëgg Waali, nu may def ba du ma bëgg Waali?
Waaw.
Su ma ne koo xaw ma Waali de, point yi mën na wàññeeku.
Waaw, nga may woo suba ak ngoon, guddeeg.
Ma ne ko Waali sama nit la.
Waaw, nga may woo suba ak ngoon, guddeeg.
Mu ne ma damaa bëgg a dégganteeg Waali, chaque instant ma woo la nga jox ma Waali.
Waaw.
Am na studio bu nekkoon xaw ma ginnaaw kër Papa Thion, da nga ko fàtte, Ouest Foire foofu.
Waaw, léegi waaw.
Chaque jour fa laa doon waxee ak Waali téléphone, muy wax ak xale bi.
Waaw, xaaral rek, xaaral rek. Xam nga loolu romb nañ ko.
Waaw.
Léegi yow après lan moo tax nga bëgg a soppaliku jaan, bëgg a màtt Waali? Lu xew?
Waalee ñu mat, moo ñu mat.
Eh, dama ni wu ma fii nag, li may wax nii, bàyyil bu ma la waxee nga naan ma yow bi nga meree Waali ngay soog a dem di wuti foo bokk, ci nga commencé naan ay kii wa kii laay àndal ak kii mooy sama woykat. Li ngay wax, wax ko ci Serigne Touba. Serigne Touba rek nga bëgg.
Waaw.
Barke Alxuraanu Karim ak Serigne Touba mi ñu bokk man ak yow, nañ waxtaan rek tey ci dëgg.
Waaw.
Li ma lay wax nii, booba taa bokku goo feneen, Waali nga amoon. Bi nga amee nag li la métti ci Waali, ci nga dem bootu ji, daw daw làqatu ci Pape. Pape moom daanaan la, daa mën a way. Bi nga demee nii Pape ay sa waykat, loolu moom ku ne am na ci droit. Man mii Pape sama waykat la, Waly Seck.
Mais yow yaa ngi jaawale. Man musuma.
Waaw, ba xaaral rek, damay expliquer. Waly seetaan nga ko mun la Pape ay sama waykat. Waaw wala
Mais day sóob.
Waa, xaaral rek, dama la bëggoon ni la waa, mais kon xanaa moo Waly buy sóob, yow mi tamit da ngay sóob, parce que yow man li ma la wax nii, booba taa bokkoo fenn, newoo fenn, am lu la naqari ci Waly, bëgg a régler sa compte, sa règlement de compte, moo tax nga daw làqu ju ci ndaanaan bu mel ni Pape. Te Pape nag ku fa làqatu nag mën ngaa yéex a génn de, wala mën ngaa bañ a génn, parce que ndaanaan la, wëy li wëy li la daa mën a way. Waaye yow li ma la wax nii, booba taa Pape ba keneen ak keneen àndoog ñoom. Li ma la wax am na wala amul?
Pape Diouf bi may ànd ak Waly, bi may ànd ak moom xaw ma Waly.
Boucher, xam nga nag bëgguma wax fii nag, wax dëgg Yàlla.
Pape Diouf maa ànd ak moom Madison, ànd ak moom Just for You, ànd ak moom fépp. Pape Diouf Ndakaaru laa commencé ànd ak moom.
Boucher, yow Pape Diouf bi ngay jóge fii Sénégal fii, wuy ma fii Boucher, man dama lay wax ba wax la bi ngay tukki, am na wala amul? Tey am na loo xamante ni yëf internet la, bëgguma ko wax fii. Am na wala amul?
Waaw.
Am na foo xamante ni bëgguma sax ñu dugg ci loolu, parce que xam naa da ngay soo bi man it ma dugg pour ñu neexal rek waxtaan, mais am na yoo xamante ni sax bëgguma sax maag yow sax ñu dugg ci. Mais dama lay wax, dama ni Serigne Touba Mbacke xam na ni li ma lay wax nii, booba taal àndoo ko kenn, benn waykat nga bëggoon, moom nga gëmoon, di ma woo suba ngoon guddeeg bëccëg, muy Waly Seck. Yaag sa jabar ni nga kóorewoo ay wayu Waly Seck, man mi tëggal Waly sax kóorewu ma ko noonu.
Sama jabar ko bëggoon, da ngay jaawale.
Nga ni sa jabar lan?
Américain bi moo bëggoon Waly.
Yow tamit nga waaw, léegi yow man américain bi nan la def ba bëgg ko? Parce que yow yaa ko daan tegal ay way Waly.
Américain bi moo dugg ci YouTube bi di gis Waly, bég leen, bég leen, yow soo leen bégee, bég leen, bég leen, soo leen bégee damay kontaan. Xoolal way boobu la jàppoon, xoolal, bég leen, bég leen, yow soo leen bégee, Makumba Sarr samay góor yi way day kontaan.
Waa léegi xaaral, léegi bég leen, bég leen. Léegi yow noo def ba jàpp ay juute mbaay ak sunu morceau yi daan jee ak Musico, yow xaaral, musico, parole yeeg daaneel yi yaa ko gën a jàpp sax Waly Seck.
Yaa ma ci way, yaa ma ci way. Parce que damaa dégg yow da nga doon def live ba pare, da ngeen doon live ba pare, ma woo Waly Seck, woo la ne la live bi su ma soyoon nii ngeen koy defee, da nga ko fàtte.
Waa léegi kon, léegi man tey dama lay laaj, parce que dama bëgg ñu def émission bu neex ma ak yow.
Waaw.
Léegi kon lan moo indi nga dem ba turu Waly sax nangoo too koo tudd, bëggatoo tudd turu Waly? Bu suñ la waxee nga ni kooku lu xew?
Waly moo ñu gaañ.
Lu mu leen gaañee ak lu mu leen def?
Xam nga golo yaa ngi nii di message ay sokono stress ak Pion yu ndaw yëpp ngi nii di ma message nii pour dugg ci live bi.
Kon daa bëgg.
Waaw, mais parce que Parce que àdduna sépp ay déglu. Dañoo bëgg a xam Maanaam.
Xoolal Sogo nag ma jël ko. Sogo, xaaral ma, Sogo ba xaaral ma ba pare ak Mbaye Sy taxal boobu.
Boucher.
Waaw.
Boucher, tey moom yaay à la une, mais dama bëgg nit ñi ñi lay xas, parce que man yow sama frère nga. Guy gi mi nga daan àndal, maak moom ñoo bokkoon benn, maanaam ku moom turandoom koñ bi mu dëkkoon Sayer Seck, parce que guy gi ñi xamuñu ni Sayer Seck la tudd. Ngay ànd ak moom guy gi mii mbër ba Yàlla sunu borom dogal li muy dogal, nga war a dem Amérique, jarul may wax, nga ñëw Amérique fekk ñu fa, ñu àndandoo def suñu tournée mu neex lool, Papa Thione kontaan, ñëpp kontaan, nga nekk nit ku baax.
Papa Thione may ma xaalis bu bari, du ma fàtte mukk.
Xaaral, nga jóge Amérique ñëw penc mi, bi nga dikkee nga def surprise, waxoo kenn dara, da ngaa jeg doo jëyee gis koy naaw, nga naaw, jarul may expliquer, garaawul ba tey. Bi nga xëyee ci suba ga nga ñëw sama kër ni ma non kontaanuma parce que nanga man la non, parce que Wally xàmmewu la. Mais bi muy wax nee naa ko kii mooy Boucher, mu bàyyi la nga fecc, mais booba ak sa ali rek ni ngay ñëwee, xam nga yow moom da ngaa neex, xam nga. Mais après damay dégg sénégalais yi fi ñu lay bëgg a dëkkal te dëkkoo foofu, nekkoo foofu. Yow tey soo bis bari na lu ci neex, bari na lu ci xumb, ci Yàlla ak yow la jaar. Ci yi ngay def nii comme tey moment concert u Bercy kii bi Sidiki bi nit ñi naan Waali Waali te nga naan maali maali, yooyu ay ambiance la yoo xamante ni yooyu yëpp day neexal réew mi. Nit ñi comprendre ñu, mais ñi xam-xam nañ. Boucher yow xanaa doo jullit nangam ba ma bëgg mu xam ni nit ki mënut a dem Amérique même pas 2 ans am passeport ñëw fii fi nga am restaurant. Nit a ngi ci réew mi yor lu dul jeex, bu gisoon sa place bee tey jii boo ko laajoon 500 millions mën na koo fay te gisul. Dafa am yoo xamante ni nit mënu ko mel di dajeeg ndimbalu Yàlla suñu borom. Nit ki nag mën ngay soo biis ak a wax waxi neexal ak wax loo xamante ni tollu la fenn ci we, mais nit ñi bu ñu comprendre war nañoo xam ni Boucher mii kat li tax ba mënut a jaar sax ci turu Wally, te yow mu mën a jaar ci turu ñëpp. Am nga droit ni Wally du sama waykat, parce que fii xorom ak suukar fi nekk. Boo demee hôpital, ñii xoroma leen feebar, boo tourné gis ñeneen ñoo xam ne suukar leen feebar. Ku mu neex, mais dama bëgg nit ñi xam ni Boucher mii du nit ku soxor, nit ku baax la.
Grand Mbaye Sy, Grand Mbaye Sy.
Kooku.
Maa ngi lay nuyu. Kii aw maa ngi moom benn affaire. Non, damaa nekk ci non, maanaam yëre yi ma sàlloo nii ma suma see taal caméra moo tax. Yow xam nga ne ma lay wax, Pape Diouf moo ñu boole à heure bii la woon. Yaa ngi koy fàtt. Non, gën naa teel, gën naa guddi. Pape Diouf moo ñu boole, nga sonn lool, nekk ci làmb ji, lay ñu lay noq, di la daan, di la daan, di la daan, di la daan, nga daw làmb ji. Pape Diouf cadré la, nga jóge ci Waali, ci Waali nga nekkoon. Wax ci Mbaye Sy Ndiaye ji laay leeral rek wàcc aw ma temps. Grand Mbaye Sy, maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Yow wax nga lépp, mais li nga am kersay wax ko, man moom laay wax te wàcc.
Muy lan?
Muy lan? Boucher mii dafa dese gëm boppam. Moom faramaareen la ba dara dul dara. Saa bu ma masaana dal ci kawam sax, wax mu wax ci Waali ba dal ci kawam, daf may woo ci suuf, teg ci sama nopp loo xamante ni man dama naan sax Waali la gën a bëgg ko Pape Diouf. Yaa ngi dégg? Waali la gën a bëgg Pape Diouf. Bëgg na ñaari ñëpp nag, mais public gu Waali moo koy dundal. Xam nga da nga nettali fi ngeen jaar ak moom ak Papa Thione, may ko xaalis États-Unis et tout ça. Bi mu ñëwee nag Sénégal, maanaam seen waal yi du noonu lañ fay duggee. Mbay si da nga koy wax mu leer. Seen waal yi du da ngay tëb rek. Non, xoolal, wuy ma, yow bu fi indi benn wax bu ñaaw na teggi ne rek. Grand bi dama ko jox cër, sama mag la. Ñëw naa Sénégal, Oumou Sow présenté ma ko, ma fekk muy def tournée bu nice. Keroog ñoo yendu ca tournée ba. Am na wala amul, grand? Waaw, te li may wax dafa yàgg, su ma juumul 2019 la. Waaw, donc yow bi nga ñëwee ci seenu waal yi da nga forcé. Waal yi da ngay ñëw rek, boo bëggee yéeg ci seen waal yi dañ lay programmer. Waaw, nga yéeg wala waa ji ci boppam xool la comme lim ma def Espagne fii ci Valencia, Mbaye Sy Ndiaye fekkee na ko. Waali moo way ba mu neex ko, kenn programmé wu ma.
Kenn xaaruma. Waale ma woy woy ba mu yàgg seen Soko rek daf ma woo ne ki Soko, waaye dafa mel ni ku xaw a tiit sax jour boobu, parce que dama ko def surprise. Xaali Mbay moom ma koy wax ci suuf, mun ma Waly bu la gisee tey, non, tey doo am jàmm, waaye dafa mën nitam. Voilà, léegi bi ma Waly gisee rek woo ma benn yoon, ma ne non, du ma yéeg ci scène bi, damay dégluwaat. Mu woowaat ma beneen yoon, ne ma Waly, ne ma Soko. Bi mu nee ma waat Soko nag ba mu ñetti yoon, man ci laa jug nag yéeg nag. Mu woy ma taarkalla macha Allah lu gudd te yàgg, naan maan Soko doo saay-saay. Léegi Boucher, yow demeewul noonu, yow da nga ñëw rek def sa yëfi dof yooyu, daw rek tëb dugg ci kaw scène bi, fekk ñoom Mbaye si Ndiaye ngi ci yeneen temps.
Yaa ngi may dépassé de.
Xaali Mbay.
Yaa ngi may dépassé.
Ñoom.
Ña nga ci yeneen temps yu neex, nga ñëw yàq temps bi.
Soko, Soko.
Non, dépassé wu ma la, dama la jox cër, mais ni mu amee laa koy wax ba ko defee nag.
Nañu waxtaan rek, nañu waxtaan.
Ceer Amul caax.
Dof la ceer bañ may noq Valencia, ci kanamam lañ ma noqee. Xaali Mbay mën na ma. Ñooñu ñoo la fekk ci kaw seen.
Allah.
Ñooñu ñoo la toroxal, waaye lu Waali ñu wàccee la seen bi nag nga mer ca nga jaare nag topp Pape Diouf, te Pape Diouf dënn bi dafa yaatu.
Eh yow, Soko, Soko, Soko.
Pape Diouf dafa baax, dënn bi yaatu.
Soko, xaaral ma expliquer la foofu. Wàcce wuñ ko de, yow comprendre de, wàcce wuñ ko de.
Comprendre.
Wàcce wuñ ko de.
Dañ kaa toroxal, Émilie yéeg ko ci kaw scène bi. Mbaye si Ndiaye nii la demee, dañ ko toroxal.
Waaw, non, xaaral.
Émilie yéeg ko.
Waaw, wuy ma, xaaral ma expliquer la, parce que man la ko fekk te bëgguma tamit sénégalais yi xalaate ko neneen wala ñu foogee ko neneen.
Waaw, non, xam nga ñun influenceur la ñun, ni mu demee lañ koy waxee, mais yéen seen genre gi foog ngeen rafetal ko.
Xoolal ko.
Yaa ngi dégg.
Ko xoolal ni mu demee nii, ni mu demee nii.
Ëppal baaxul.
Billahi taala, loolu laa lay expliquer booba dégloo.
Xaali Mbay ngay ree bay dee, mu ngi ci suuf, jëlal Xaali Mbay waay.
Wuy ma, wuy ma, Soko.
Ñun ñëpp fekkee nañ démb.
Soko.
Waaw.
Soko.
Mbay si.
Xam affaire bi nu mu demee jour boobu?
Waaw.
Xam nga Boucher, xam nga mbër yi ñoom dañoo am seen benn esprit bu ñu yor, mooy fuggu.
Ay dof lañ, waxal loolu rek.
Ak maanaam
Loolu nga bëgg a wax, grand, mbër yi ay dof lañ, wéruñu.
Lépp loo xamante ni dañ koy def rek.
Sa téléphone Motorola boobu, téléphone fowukaay boobu, téye ko, mi ngi sonné rek.
Wuy ma, Boucher, Boucher, xaar ma.
Li may wax moo la arrangé, waaye di nga ko déglu.
Xaar ma, Soko, doo ma dimbali rek parce que Nit ñi tamit faaw ñu comprendre, parce que bu nee ñoom Thierno wàcce ko booba temps, est-ce que fekk na fi sax Thierno?
Ñëwal, mbay si.
Boobu fekk na fi Thierno.
Ñoom Thier. Non, exemple laa joxe foofu.
Xaar ma expliqué la. Boucher bi muy ñëw boobu fekk na Wally première partie lay def, yaa ngi dégg? Dafa jóge Amérique ñëw, am na ñu mu àndal, mais bi mu tukkee ak li mu sol, am na ku mu jox téléphone am, kooku di ko filmer ci suuf. Boucher jaarul sax ci portu artistes yi fi ñu war a jaar.
Non, dafa tëb waay, dof la, barrière yi la tëb.
Waa, xaaral ma expliqué.
Ndax xër ci Waly.
Xaaral, xaaral ma expliqué. Ku xam penc mi xam na ni am na fu duus yi nekkoon ca kaw, au fond foofu. Bu la neexee sabarkat yi foofu lañ daan toog. Léegi nag Boucher foofu la jaar rek, mais bi muy jaar hésité wul, dafa romb rek rek siif ci scène bi. Man gis naa ko parce que xam naa ko, mais nit ñi booba Tey sax dañoo tiit, Wally tamit tiit ni sawaay sawaay kenn du
Kii di dof.
Ko dama yem rek.
Ba pare fecc dof la fa bëggoon fecca, te fecc bi mu doon fecc àndul ak temps bi.
Xoolal ni ko beneen yoon boo yéegati.
Waaw, del jaar ci bunt bi.
Joxoñ ko ni ko fële la ñuy yéegee.
Pourtant def na ko Sidi Diop. Wally daa am fulla.
Ma jël micro bi ni ko Wally, man maa jël micro bi ni ko Wally, kii mooy Boucher. Wally ni ah ok Boucher, mu fecc. Mais bi mu paree Comme dafa joxe woon téléphone am, vidéo bi mu bëggoon xaj na amul vidéo boobu, parce que li ko ci déranger mooy sa waay boo yéegati beneen yoon jaaral fee.
Xamu ko sax. Boobu lii la bëggoon, buzz bii mu téye nii, lii la bëggoon.
Xaaral ma expliquer la, Soko. Man damay sant Pape parce que ndaanaanam Boucher, alir bi nekkoon ci moom ak safara ci nekkoon ci moom, man xam naa ni Pape da koo canaliser ba Boucher léegi. Man maa ko seetaan mu ni Pape Diouf du ma sax siggi xool ko, te man xam naa ni Pape Diouf ku nekk ci moom, parce que ay sama ay nit dañoo nekk foofu, ma xam leen ci yar. Assane Faye, est-ce que xam nga ni presque def na ci Pape Diouf lu ëpp 20 ans, te tey yaram kenn.
Mosu koo dégg ci dara. Modou Mbaye tamakat.
Yow Pape dafa baax.
Ay musiciens comme moom la ñu mel.